Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek presse bi nga xamante ne rek fas yéene ne segg ko seggaat ko mbir mu na mel nag ki ko fas yéene amal du kenn rek ku dul Alioune Sall mi nga xamante ne rek moom moo nekk ministre de la communication, des télécommunications numériques. Daal dinay annoncé nag que ne daal du yàgg dara rek dina annoncé nag média yi nga xamante ne rek moom la ñu reconnaître ci biir réew mi, maanaam daal média yi nga xamante ne rek reconnaître nañ leen ci biir réew bi, dinañu ko fësal ci ab liste. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Alioune Sall, ministre de la communication, des télécommunications et numérique, daal dina koy annoncé. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci jëwriñ bu ñu dénk wàllu mbay mekk lépp loo xamante ne rek souveraineté alimentaire la ak lii di sàmm gi bu gouverneur bu région ba nag ma ngay sàkku rek ñu préparé nag ab plan régional boo xamante ne rek dafa ñeel wàllum alimentation. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ay éléments clarification yi nga xamante ne rek ña ngi koy indi rek ci déclaration politique générale bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo rek ci constitution bi nga xamante ne ba nëga ni joxeegul ab délai pour ñu def déclaration politique générale, mu ñeel nag loi organique bu 2019 bu 14 wala 28 octobre 2019 te bokk ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Ñu fàttali leen rek kii di Abdoul Mbow mi nga xamante ne rek dañu ko taboon ca atum 2012 yem ko 3 avril nag defoon na li nga xamante ne rek moom mooy déclaration politique générale ñeel nag installation de 12e législature niki 30 juillet 2012. Kii di Abdou Sané, nekk ancien député coordonnateur provisoire bu PASTEF commune bu Ziguinchor, moom moo daal di rek xamle mbir mu nu mel. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci association yi nga xamante ne ñoom ñooy yëngatu nag ci defarum li nga xamante ne rek moom mooy farine bi ci industrie yi, ñu dippee ko nag AMIS, daal dinañuy fas yéene nag dooraat seeni activité, commencé waat liggéey ci farine bi. Ñoom AMIS nag jamono ji, ginnaaw bu ñu jëlee rek déclaration bi nga xamante ne gouvernement bi daal dina koy def rek ñeel wàññi njëg dund gi ak lépp loo xamante ne rek boulanger yi nag ñu ngi koy jëfandikoo ci biir réew mi ngir askan wi nag man cee jëriñu, ginnaaw nag affrontement wala sax ginnaaw sax ay kaddu yoo xamante ne rek doxoon na nag ci digganteem ak état. Ñoom dañoo waxoon ne rek dañuy grève, waaye nag boobule grève rek fas yéene nañ ko dakkal ci suuf ci intervention bi nga xamante ne rek Baydi Agne ak kii di Ousmane Mbaye nag daal dina koy def. Waral nag ñoom si seen jëmi bopp rek ña ngay sàkku ci yeneen entreprise yi nga xamante ne rek ñoom la yëf yi concerné ñu daal di dooraat nag seeni activité. Mu nekk déclaration boo xamante ne rek daal dinañu koy def nag ci bile communiqué. Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci élèves yi nga xamante ne rek amuñu lii di kayitu juddu nag. Gouvernement bu Sénégal may na leen rek ñu daal di def épreuve CFEE yi ak yeneen concours yu ci mel ni entrée en sixième. Mu nekk dogal boo xamante ne rek gouvernement bi daal dina koy jël ginnaaw bu mu fësalee boobulee xibaar niki talaata bii ñu génn. Moom jëwriñ bu ñu dénk wàllum urbanisme ak collectivité territoriale, aménagement du territoire, di wuyu ci turu Moussa Balla Fofana, moom nag daal dinay wax ne rek élèves yi nga xamante ne amuñu kayitu juddu rek mën nañoo wel seeni examen. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ci bari ñu ngi koy rafetlu ci réew bii di Sénégal. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel exploitation suñu pétrole bi nag foofa ca Sambu Sangomar, daal dinañ koy door ni ki 11 ci weeru juin ci atum 2024, ginnaaw rek bi ñu jotee ab programme bu DP bépp, ñu dippee ko nag document programme budgétaire et économique pluriannuel. Mu nekk nag premier cargaison boo xamante ne rek ñu ngi koy xaar ñeel nag njaayum li nga xamante ne rek moom mooy premier cargaison bi nga xamante ne rek débuté na niki juillet. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci arrestation bi nga xamante ne rek def nañ ko rappeur bi di Dof Ndeye. Ñoom gendarme yi nag ak brigade territoriale bu Kaolack nag jamono ji ñu ngi ci tànk rek wër ki nga xamante ne rek moo doon filmer kii di Dof Ndeye ca jamono bi nga xamante ne mi ngi jëloon paak nag di jamate ki nga xamante ne rek moom mooy BF. Jamono ji nag boobule caméraman nag wala ki ko doon filmer rek ña ngi koy wër, lañ koy toppee moom tamit rek mooy nag ñàkk dimbale nit koo xamante ne rek mi ngi ci jafe-jafe. Waaye nag identifié guñ boobule rappeur, ndax nag ki nga xamante ne moom mooy Dof Ndeye daal dinañ koy jébbal enquêteurs yi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo ko daal di teg loxo. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy homme d'affaires bi di Doro Gueye.
Ginnaaw bu ñu ko làqee jant bi nag nekki 2 fan ci weeru juin ci atum 2024 bi la, kii di Doro Gueye lañ koy toppee rek mooy njuuj njaaj jëmale ko nag ci ay titre foncier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ñu ngi ko cay topp ci lu toll ci 1,2 milliard de francs CFA yoo xamante ne rek moom la war a fay. Kii di avocat Doro Gueye ci seen jëmmi boppam daal di woon nañu déposer rek li nga xamante ne rek moom mooy ab liberté provisoire ngir seen client bi mën a am bàyyi négandiku. Waaye nag nit ki alxames bee ñu génn lañu ko defoon, waaye ba négani rek juge bi addoogul ci. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañ koy dal di jeexale ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom mooy xewoon foofu ca diwaan bu Médina Gounass ba benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, 30 ci ñoom nag jële ci gaañu gaañu yu bëree bëri. Mu nekk nag gaañu gaañu yu métte métti. Mu nekk xeex boo xamante ne rek doxoon na ci diggante ay taalibe yoo xamante ne rek bokkuñu tarixa ba benn doomu aadama daal di ci ñàkk bakkanam. Yëf yi nag mi ngi xewoon rek ci bésu tabaski bi nga xamante ne rek àdduna wërngal këpp dañ ko doon fete, rawatina nag jullit yi nekk ci biir réew mi. Foofa ca diwaan bu Kolda nag, ginnaaw enquête bi nga xamante ne rek ubbi woon nañ ko ca ngir xam ñan ñoo def yooyu lay ñaawteef ci li nga xamante ne rek moom moo xewoon ca diwaan bu Médina Gounass, lu toll ci 180 individus rek lañ daal di teg loxo. 40 ñi nag ay mineur lañ. Jamono ji daal dinañ leen teg loxo rek ba jébbal leen li nga xamante ne rek moom mooy yoon. Lañ leen di toppee rek mooy trouble à l'ordre public ak ay ñaawteef ba noppi rek yor arme te amuñ ci benn autorisation ak jéem a gaañ nekk ci sa tayeef. Ñeneen ñi nag lañ leen di toppee mooy yeneen délit yi nga xamante ne def nañu ko. Jamono ji ñuy wax nag, ñi nga xamante ne rek ñoom lañ ca daal di jàpp nag dinañu amal seen face à face ak procureur bu tribunal grande instance bu Kolda. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.